Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñu ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat. Ñu leen dalal seen programme Fagaru. Programme Fagaru, comme ni ngeen xamee rek, dañ fi dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, di tradipraticien, maanaam kuy faj tey faj moo xam ne ci ay gàncax lay sukkandiku sax ci réew mi pour faj ay feebar. Muy ñëw nag di partager ak ñun ay solutions yi am ci ay jàngoro yoo xam ne am ci réew mi, partager ak ñun ay solutions naturelles yoo xam ne mën na cee am. Ñu ngi doon waxtaane nag ci première partie bi li nga xam ne mooy feebaru lèpre, muy ngaana, moom lañ doon waxtaane. Waxoon nañu li kañ lañ trouvé ni ngaana la tudd, pour utal ko virus bi nga xamante ne moom moo koy joxe, kañ lañ ko xam, wax nañu ko première partie bi. Wax ñu tamit maanaam nan lay màndarga woo ci doomu aadama, ak tamit maanaam bu dalee nit ki ak bu nekkee ci nit ki, ban temps la mën a durer te nit ki kenn du ko mën a xam. Deuxième partie bi nag moo ëpp solo, ba ñëw ci li nga xamante ni ndax pare am na solo, parce que nag feebar xam li koy joxe daf dajee baax, parce que mooy mottali deuxième partie bi.
Waaw.
Deuxième partie day ñëw ci li nga xam ne mooy prévention, après ñëw ci solution. Maanaam ku bëgg a moytu, professeur, ginnaaw après boo nuyoo ba pare, ku bëgg a moytu ngaana nan lay def?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, Serigne Pape, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku internet yëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre ci Sama Xalaat TV. Comme ni nga ko waxee woon rek, première partie bi ñu ngi woon ci ngaana, muy lèpre. Deuxième mooy wax nañ cause yi ak yu demee noonu. Léegi nag ñu ñëw ci prévention yi ak solution yi. Waaw, léegi xam na ginnaaw bu nit ki amee ngaana, ki nga xamante ni moom amagul ngaana te dëkk ak moom, presque loolu la ñuy wax prévention, nga xam ne dalagu ko moom. Donc ngaana moom, li ci njëkk mooy, li ñu njëkk a wax mooy nit ki set. Set moo ci jiitu. Mooy fi ngay dëkk ak li ngay lekk surtout ak li ngay naan. Parce que toujours rek am na virus yoo xam ni ba bëri na feebar yoo xam ne, Pape, virus bi ci nit ki lay la noonu la koy amee, soit ci lekk wala ci ndox wala ci demee noonu. Wala virus bi di jógee Ci ñàkk set, waaw.
ci lu ñàkk set. Ndox mu setul, lekk bu
lekk bu setul ak yu demee noonu. Mooy am virus bi, waa kay, yére yu setul.
Yaram wu dul set.
Waa kay, yooyu mooy am jàngoro bi nag, jàngoro boobu développé ci yaram yi. Loolu rek feebar yu bëri loolu moo koy indi.
Dëgg la.
Bu ko defee nag yooyu da ciy baax. Donc di set daal. Mooy 90% mooy hygiénique, mooy lekk bu set ak yaram bu set.
Dëgg la.
Donc moom ngaana moom loolu mooy prévention bu njëkk bi. Beneen prévention bi tamit, ki amee gaana, bu fekkee da nga dëkk ak moom tamit, jarul nga koy daw.
Jarul daw quoi.
Jarul daw, parce que ku feebar kenn du ko daw, surtout kenn du daw sa mbokk.
Kenn du daw feebar la ñuy
Waaw, ku daw kenn du daw ku feebar.
Ay corona ba gars yi doon dawante de. Métti sax.
Waaw.
Ah, mais dañoo tiitaloon nit
ñi. Waaw, non, dañoo tiitaloon nit ñi rek. Mais man moom sama kër moom vraiment am na sama benn xarit, loolu may wax, bu ñëwee suñu kër dafa koy jaaxal, parce que ñun dañuy bokk di lekk defaat yëpp. Waaye kon noonu dafa am yoo xam ne mbiru Yàlla la.
Dëgg la.
C'est-à-dire ñun en tant que famille, suñ gëmee Yàlla rek, mënuñu bu gis nga Pape, am na loo xam ne ngëm-ngëm la xëy na. Mais boo en tant que famille ngeen bokk ndey ak baay, bu ngeen dawantee rek Yàlla
Waaw, li ngeen ragal mën na ñëw.
Mën na ñëw.
Waaw, dëgg la.
Mais bu ngeen faral kii la ngeen daan def, bokk lekk sukk ci benn bool.
Wax dëgg Yàlla, corona am na ba jeex moom, ñun kon dañ biir kër gi moom.
Waaw.
Waaw, comme corona amul lañ doon def.
Ñun noonu lañ doon def.
Boo génnee rek
waaw, c'est bon, waaw, boo déggee moom mën nga pare, waaw. Mais ci biir kër gi nag ñaar ñu bokk ndey ak baay te kenn waruñu mën a dawante.
Waaw, mais dëkk bi nit ñi lañ doon dawante bu baax.
Waaw.
Sama mbedd mi ak jàkka yeeg yooyu moom.
Dañoo ragal dee rek ak Léegi bu ko defee nag, ku feebar moom kenn du ko daw.
Entre parenthèse.
Ku feebar, man moom sama philosophe la, mën nga ko parce que tamit nit ki tey boo amee sa doom mu feebar doo ko daw.
Dëgg la.
Donc foog nga jàppale ko, mais nag di nga jël say matuwaay.
Waaw kay.
Waaw, foofu la nit ñi xam jël say matuwaay. Exemple comme masque yi ñu doon takk yooyu, xam nga ay matuwaay yu baax la pour que virus bi nit ki boo jàkkaarloo moom su waxee wala mu tisli, bu fekkee daf ko amee tiflit yooyu wala yooyu di génn ci gémmiñ ak yooyu wala ci bakkan yi, ndox yooyu, su la dalee au moins mu bañ a mu bañ la laal quoi.
Nga bañ ko nooy.
Nga bañ ko nooy yow it pour am virus bi. Donc loolu moo tax ñu jël masque yi. Donc prévention yooyu da ciy baax. Donc fexe tamit ba bañ, comme wax nañ ko lu ci bëri nii, 90% yi ci salive bi lay jógee. Xam naa boo temps yooyu masque amagul woon, mais bu la neexee nga takk sa masque, mais bu la neexee nga tamit nga di ko sori si wax, nga bañ a jubloog moom. Donc prévention bu njëkk bi muy loolu. Bii tamit ngeen bañ a bokk yenn yëre yi, exemple kii am ngaana, yow nga am ngaana, am na yoo xam yëre yoo xam ne jërul bokk, wala ay serviette yu demee noonu. Mën nga koo bàyyi ak ay yëfam, nga wut sa yëf. Donc loolu ci prévention yi la bokk quoi. Donc bu ko defee daal yooyu mooy prévention yi nga xamante ni Mooy moo gën a logique.
Ah, mooy fagaru.
Mooy fagaru.
Fagaru moo gën faju.
Moo gën faju.
Waaw, te loolu fagaru la.
Fagaru la, waa seen ay gants, waaw, hôpital moom Waaw kay.
hôpital yi dañ ciy boole seen du dañoo seexlu nit ki. Dañuy bañ nit ki ba may jàngoro bu wàll, loolu la ñuy bañ. Protection la.
Protection la. Non, xam nga un médecin moom daa war sol toujours ay gants.
Dañuy sol ay gants, waaw.
C'est-à-dire que problème bi mooy parce que ku ne ngay recevoir. Te am na ñoo xam ne bu fekkee ku ne ngay nuyu rek, mën nga am problème, wala ku nekk ngay laal direct rek. En général yow mën nga am feebar.
Waaw, kuy xëy soo di consulter ay nit.
Consulter ay nit, il faut nga sol ay gants yu boy, waaw.
Voilà.
Même suñu sëriñ si sax, mara yi, ziar yi, ndax dañoo waroon di sol ay gants normalement.
Waaw.
Mais nag Sénégal dañoo am culture boo xam ne boo ko defee, ñu yaakaar ne leneen ak leneen.
Waaw, dëgg la de, benn sëriñ dong laa gisoon mu ko fi def.
Waaw, te yooyu c'est normal parce que ñi ngi recevoir mooy bari.
Mais nit ñi buñ comprendre dañ lay defe ne da ngaa seexlu nit ñi, fekk du loolu.
Du loolu, waaw.
Nit ñi, nit ki lay ne jàpp loxo. Loxoom fan la mujjee laal soog laa jox loxo.
Waaw, ak Ñaata nit ñoo lay jox loxo ci journée?
équation bu rëy la. Voilà.
Waaw.
Mos naa la fi wax ne la tali bi mos naa taxaw gis waa ji loxo bi la jël ñandu.
kay Ñandu fomp.
Sànni fomp si kii bi.
Waaw, mi ngi noonu.
Te ka muy njëkk a dajal xam ko dana Te raxasu fi si diggante.
da koy nuyu loxo, waaw. Mi ngi noonu, effectivement.
C'est grave.
Donc bu ko defee prévention yooyu la. Bi ko defee tamit, comme que léegi moyen am na, jamono changé na tuuti. Am na ñoo xam ne jarul bokk ay saabu, ay njàmpe. Yooyu tamit jarul bokk, serviette, xam nga, ay brosse à dents yooyu peut-être bu njëkk jafe woon na, mais léegi moom vraiment yooyu moom c'est individuel. Donc c'est individuel.
Dëgg dëgg.
Dëgg, même jëkkër ak jabar sax war nañoo mën a, ku nekk sax war nga bañ Waruñu bokk, waaw.
Baaxul, waruñu bokk njàmpe. Waaw.
Donc sax xam nga léegi bu ko defee nag loolu prévention yu njëkk yi mi ngi noonu, Pape. Léegi bu ko defee nag bu ñu ñëwee ci garab yi, garabu cosaan yi, Solution yi, incha Allah.
Solution yi, waaw.
Solution yi, Pape, mënuñu joxe solution à 100% buy faj ngaana, exemple.
Loo xam ne lii bu ko naanee wér.
Wér.
Ah, loolu moom amutul.
Amul, ah waaw, foog mu leer quoi. Mais nag mën nañoo joxe loo xamante ni du sonal nit ki. Maanaam feebar bi du sonal.
Traitement boo xam ne dina ko soulager. Wala dina tax jàngoro bi du gën a
du développé, wala dina tax moom du mën na ànd ak jàngoro bi daal, mais du ko sonal daal.
Du ko sonal. Waaw, baax na ba léegi.
Donc loolu mooy, waaw, parce que dafa am feebar yoo xam tamit neexu ñoo faj tamit.
Kamul yaay namp maam.
Waaw, mais yooyu baax na. Mais en général bu fekkee am na ñu may seetaan te xam ne bépp garab bu mën a faj siti rek en général, mën nga ko utiliser en général pour ngaana. Lu ci bëri da ciy baax. Surtout am na garab bu ñuy wax dànq.
Dànq.
Reenu dànq.
Dànq moo bu ñuy jëm jaay ni benn bi la.
Waaw, mais reen bi nag la.
Garab gi quoi.
Ak garab gi, reen bi, waaw. Reenu dànq boo ko amee baxal ko. Bu koy baxal daal décoction. Di ko naan, baax na ci ki amee ngaana.
Reenu dànq, baxal ko di ko
Baxal ko di ko naan, waaw, moom baax na ci. Bu ñu amee lu mel ni.
Xaaral, nuñ koy naane?
Reenu dànq.
Waaw, boo ko nit ko boo ko baxalee ba pare, mën na koy def suba ngoon wala benn yoon par bis wala?
Non, suba ngoon, deux fois ou trois fois sax.
Deux wala trois fois par jour.
Par jour.
Kaas.
Kaas, waaw. Reenu dànq mën na koy naan. Reenu dànq tamit, Pape, waxoon nañ ko, defe naa baax na ci siti, mais day génnee siti moom en général day génnee feebar.
Du ko faj, du ko faj ak sutura.
Waaw.
Da koy jéebaane.
Da koy jéebaane.
Soo ko faj.
Waaw, mais ñu fajkat yu bëri nag loolu lañ xamul, mais tamit loolu baax na, mais nag xam nga faj moo jafe, Pape.
Waaw.
Am na client yoo xam ne bëgguñu loolu.
Waaw, c'est vrai.
Te tamit loolu mooy bi gën, exemple. C'est-à-dire feebar moo gën, feebar dafa war a génn.
Waaw.
C'est-à-dire bu génn rek toujours ma nga fa.
Day gêner rek.
Day gêner. C'est-à-dire que xam nga non faj, Pape, bu la ci Yàlla nattoo non lu ne ngay tase. Temps doon naa faj koo xamante ni dafa am siti, mais dafa xeesal ba mel ni tubaab. Mais problème bi ma koy jox garab, dafa dem ba mu commencé ñuul moom, mu am ay taches yu ñuul. Mais taches yooyu nag daf ko gêner. Comprendre.
Fekk siti bee génn.
Non, siti bi génnul de. Siti bi génnul.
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 Kon lan la woon loolu exact?
Ça veut dire xam nga moom kii xeesal te nga nekk nit ku ñuul. Te moom du sénégalaise quoi, mais da doon xeesal, mais africaine la. Mais booy xeesal, c'est-à-dire mélanine bi nekkoon ci yaram bi day dee, day deñ. Te loolu dafa am lu mu mën a def, lu muy combattre. Mais booy naan garab boobu nag mu day ñëwaat, exemple.
Ah, xeesal bi la garab gi di dindi, di indiwaat der bu ñuul.
Waaw, moom loolu la doon defaale quoi, mais moom loolu daf ko déranger.
Da koy déranger.
Mais loolu il faut que der bu ñuul boobu am lu mën a jouer ci pour garab gi, xam nga, comprendre.
Xam naa li nga bëgg a xam naa, maanaam garab gi da doon restituer li fi amoon naturellement.
Waaw kay, te moom comprendre dem na bay jooy, waaw Te wér.
te moom daa bëgg a continuer xees te wér. Voilà.
Moo tax dafa doy faj, dafa doy waar, lu da ngay tase.
Xam naa tamit loolu entre parenthèse la, du pour kii bi, mais nit ñi bàyyi xel tamit ñiy xeesal. Xeesal forme ndoxum siti la rek, ndoxum siti boo jël yow jox ko sa bopp la. Boo seetee Dafa mel ni ndoxum siti boo jël yow jox ko sa bopp la.
Waaw kay. Jox ko sa bopp.
Yow ndoxum siti woo nga dem jëndi garab ndoxum siti, nga dem jëndi ndoxu siti di woo ko pour ndoxu siti.
Ci effectivement pour ndoxu siti, waaw.
Feebar ndoxu siti xeesal, xooli sa yaram ba mu xees su forme ndoxu siti la.
Ndoxu siti. Xeesal, waaw. Xooli ko. Waaw, vraiment.
Baaxul.
Baaxul.
Waaw, feebar nit ñi di ko daw, yow nga indi ko utiliser ko pour feebar.
Nga indi ko si moom. Mi ngi noonu.
Xees nga ba nga weex nga rafet nga, mais feebar la. Parce que comme da ngaa ñuul, boo xeesee rek feebar, sa der feebar la.
Mais feebar la. C'est dafa der bee feebar, der bee feebar.
Waaw.
Parce que am na ñu feebar, Pape, ñoo xamante ni seen der tey bu leen opéré woon deux fois wala trois dootuñu leen laal.
Waaw.
Dootuñu leen laal parce que der bi nekkatu fa presque. Donc bu ko defee nag yooyu yëpp complexe rek moo ñu koy yóbbee.
Ñu koy bàyyi xel quoi.
Mu ñu ci bàyyi xel tamit ak ñiy faj, suñu mbokk fajkat yi tamit.
Waaw.
C'est-à-dire que toujours mooy li may wax rek, c'est-à-dire que garab moom bokk mënta yemandoo ñëpp ci même personne.
Waaw.
C'est-à-dire parce que am ñoo xam ne bokkuñu yaram.
Ndax bokkul, dëgg la.
Ñii seen yaram dafa fragile, ñii seen yaram dafa dëgër, ñii seen yaram nooy, ñii seen yaram ainsi de suite, ainsi de suite. Moo tax ku nekk rek ak garab bi ni muy manifesté woo ci yow du bokk ak ñeneen ñi.
Dëgg la effectivement.
Donc bu ko defee reenu dànq boobu boo ko amee baax na.
Baax na ci.
Beneen garab bi ñuy waxtaanee ci beneen vidéo bi, plante de la semaine, muy senjeñ.
Senjeñ baax na ci.
Senjeñ baax na ci. Xam naa après bu ñëwee dinañ ci gën a développé.
Senjeñ nuñ koy utiliser?
Baax na. Senjeñ moom na nga koy xooj.
Xooj.
Xooj, doo ko baxal.
Reenu senjeñ.
Reenu senjeñ ba amee benn ren wala ñaar, nga xooj ko ci litre ndox, di ko naan suba ngoon deux fois moom. Deux fois yi doy na sëkk, waaw.
Deux fois suba ngoon baax na ci.
Waaw, moom baax na ci. Garab bi ñu waxtaanee woon fan yee, docteur, defe naa garabu docteur waxtaanee woon nañ ko semaine passée.
Waaw, garabu docteur, waaw. Waaw.
Moom it baax na ci ngaana. Soit nag ñaari façon moo ciy am. Bon, soit am na bu da nga koy def infusion di ko naan, mais tamit bu fekkente ni mën nga koy diw sa yaram, parce que xam nga c'est une maladie de la peau aussi, ngaana.
Waaw. Waaw.
Donc dafa am garab yoo xamante tamit mën nga koy diwoo, soit nga def ko sous forme de pommade wala nga di ko diw noonu ci yaram bi, pour que mooy tache, pour heure yi feeñ ak yu demee noonu.
Mooy pour heure yi feeñ noonu.
Boobaa tamit lu mel ni garab bi ñu waxoon xay, xasu xay dafa na waxtaan.
Xay. Garabu Cees.
Waaw kay, garabu Thiès xay, boo amee xasu xay moom it di ko ci diw, bu dee ci heure yi baax na ci.
Waaw.
Boo amee lu mel ni mbër boof, waaw, moom it garab la.
Bër boof. Tey leen muy law. Waaw, bër boof xam naa ko.
Waaw, te muy law. Waaw, moom it da nga ko def sous forme de njàmpe, maanaam da nga koy baxal, jël kii bi di ko sangoo, mais waa ndox mi mel ni ki sang di ko bomboo comme njàmpe.
Ndox. Ah, da ngay jël ndox mel kuy sangu di bonbon mbër boof bi comme utiliser comme jàmpe. D'accord.
Mais yooyu moom mag ñi dañ ko daan def ci maladie de la peau yu bari, ay góom ak yu demee noonu.
Waaw, mbër boof, waaw.
Baax na ci mbër boof moom, baax na ci maladie ay wala ay xasan-xasan ak yu demee noonu. Xam naa ni bis buñ ci def émission dinañ ko gën a développé.
Dëgg la.
Mais tamit mën na ci naan.
Waaw, war nañ cee waxtaan mbër boofu, mosuñ see waxtaan de.
Waaw, mu waxtaan.
Garab gu am solo la.
Garab yi des na de, Pape.
Waaw, dinañ ci waxtaan incha allah.
Il y a plus de 500 espèces yoo xamante ni mi ngi fi.
Macha allah. Waay.
Donc bu ko defee mbër boofu boobu baax na ci, mën nga ci, bu ko defee tamit mën nga ciy naanaale aussi, mën nga ciy naanaale. Bu ko defee di ci sangu, di ci naan.
Incha allah, waaw.
Xay bi waxoon nañ ko defe naa ak mbër boof bi.
Waaw, wax nga xay, waaw.
Bon, lu mel ni nepp-nepp tamit, nepp-nepp buñ ko amee baax na ci.
Nem nem. Waaw, nem nem.
Moom mën nga koy, da ngay jël bu amee exemple benn kuddu bu ndaw, ut genn wàll litre ndox rek def ci kuddu bi, yi nga bàyyi noonu di ko naan. Mais aussi poudre bi aussi nga koy defaral aussi di ci, bu fekkee yaram bi dafa am ay heure yooyu, di ko ci diw.
Wax da nga koy def ci butéel.
Bouteille.
Ngay jël kudd bi def ko ci genn wàllu litre ndox.
Waaw, un litre, demi litre d'eau bi, waaw. Jël benn ndox, waaw kay.
Yëngal ko, bàyyi ko ba mu teey.
Bàyyi ko ba mu teey, ngay naan ndox boobu.
Nga naan ndox mi, bañ a naan su garawaay bi nekk ci suuf.
Waaw.
D'accord.
Donc noonu lañ koy
Bu dee yaram bi nga jël pëndëx bi def ci tuuti ndox ba mu mën a adhéré quoi.
ba mu mën a adhéré wu rek nga diw ko ci.
Nga diw ko fii am ay heure pëndëxu nem nem.
Nepp nepp. Bu la neexee nga jël ndox, bu la neexee nga jël lu mel ni karité wala pommade, nga xam ne da koy téye, waaw.
Waaw, loo xam dina ko mën a téye mu toog ci.
Loolu la ñuy wax émulsifiant.
Waaw.
C'est-à-dire bëri na garab yoo koy defar dafay lii day ànd ak loo xamante ni moo koy mën a téye. Bu leen jaxasee rek après loolu boo ko ci diw nii bu yàggee dina du mën a toog quoi.
Waaw. Waaw. Waaw, parce que pëndëx bi kase du mën a toog ci yaram bi quoi. Karité xam naa lu baax la ci.
Waaw, karité wala ay pommade yu de, waaw.
Karité moom ci boppam sax daa bari ay vertu. Macha allah.
Karité tamit daa bëri ay vertu te garab la de, Pape, garab la aussi.
Waaw, karité.
Garab la. Donc bu ko defee daal yooyu daal lañ fi indi comme solution nga xamante ni moom baax na ci kii amee gaana, ñu gën koo xam ci lèpre.
D'accord.
Ñi amee feebar bi moom la ñuy wax les lépreux, parce que am na ñoo xam ne, Pape, ñi ngi seetaan vidéo yi.
Waaw.
Am naa ci koo xam ne déggul olof, mais nee na moom titre yi rek lay xool quoi.
Ah, ok.
Temps yi defaloon naa ko benn vidéo en français, daf ma ci sonaloon. Mais parfois xam naa mi ñuy suivre. Donc bu ko defee nag di xaw a développer tuuti muy comprendre, da ciy baax.
Waaw. Waaw.
Donc bu ko defee feebar bi ñuy waxtaanee tey mooy lèpre, mooy ngaana.
Dëgg la.
Mooy ñi ko amee maladie moom ñuy wax les lépreux. Donc mooy solution yooyu daal lañ ci indi woon.
D'accord. Kon loolu am na solo, macha allah. Kon ñi nga xam ne am nañ ko wala ñoo xam ne xam nañ ko am tamit, Ku xam da nga koy seetaan te amoo ko, tamit nga partage ko vidéo bi, mu mën a xam ni am na garab yoo xam ni même bu ko mënta faj 100% mu wér, parce que comme li nga wax, trouvé guñu lu koy faj mu wér 100%.
Nga faj carrément.
Voilà, mais dina ko mën a soulager wala mu freiner ko foofu mu yem, dootul avancer. Wala sax muy mën a reculer xëy na ndànk par ndànk ba waaw, ba daanaka mën na voilà, ba doomu jàngoro bi bu dañul ci yaramam tamit mu bañatee feeñ ci ay cëram bu baax.
Par ndànk ndànk sax, waaw, ba loolu loo sonal rek. Feeñ, waaw.
Loolu tam am na ci solo.
Dafa am feebar yoo xam ne Pape, bu ñu leen fajulee, bu mënee dànk yére ba nit ki dootu la téye ci dara rek, baax na.
Voilà. Du la teree benn activité.
Maanaam waaw, du la teree def benn activité, yaa ngi say activité te dootu la daaneel, loolu baax na.
Voilà, tane na.
Donc waaw, donc loolu nag dafa yooyu la.
Baax na si, dëgg la, dëgg la, dëgg dëgg la. Xam naa nag, xam ne xëy na dafa nekk, xam naa ci virus yu yàgg yàgg antiquité yooyu, xam ne dañuy xaw a dëgër bopp, jamono yi dinosaures yeeg yooyu.
Yàgg ya, waaw, anti, waaw, dafa yàgg nag, waaw, dafa yàgg nag,
Macha Allah.
dafa yàgg nag.
Kon professeur, loolu leer na, am na solo. Kon xam naa ñu ngi lay bàyyi rek boo amee loo bëgg a tàggatoo suñu ñi nga xam ñoo ñuy seetaan.
Waaw, di gërëmaat rek Pape, comme ni ñu ko waxee woon rek toujours, comme ñi nga xamante ni ñi ngi ñuy woo toujours rek di wax ni di ñaan quoi, parce que man vidéo yi vraiment fi mu egg ni yaakaar mu woon ne egg na fa quoi, wax dëgg Yàlla, parce que ñu bëri dañuy woote di sant di gërëm, di wax ni tamit résultat yi ñuy joxe, tegtal yi ñu joxe ni ñu ngi koy def di gis, ñu bëri wax nañ ma koy, waaw, surtout loolu essayé, waaw, ñu bëri ñu ngi ma koy wax, ñu naan ma yaa ngi dimbali, waaw,
Waaw. Waaw, ñu ngi koy surtout loolu nag, bu ñu waxee dara nit ki am feebar boobu nga dem essayer, bañ a rek nekk di def comme ñenn ñi ni ñuy def, voilà, di commentaire, di saboter wala ngay dénigrer te fekk li ñuy wax defoo ko, suivre traitement, loolu baaxul.
defoo ko, waaw, ok.
Voilà, li gën mooy nit ki nga dem appliquer, soo gisee ay résultats ñu woo la ba pare, baax na ci tamit. Ku ci gis sa résultat nga ñëw vidéo ba nga seenaan gis sa résultat, nga ñëw ci suuf vidéo nga commentaire ni man def naa, gis naa résultat, loolu tam dina si baax.
Nga wut, waaw, effectivement, waaw. Non, da ciy baax, da ciy baax, parce que xam-xam la te lépp day yaatal la rek, te dina tax keneen ki nga xamante ni xëy na dafa amoon feebar boobu, su gisee lu mel noonu dina gën a am fit pour defar.
Voilà. Waaw.
Donc gis nga parfois sax man yenn saa yi sax maa ngi lay partager yenn témoignage yi pour nga mën a xam quoi, parce que waaw, du privé, waaw, waaw, comme pour nga mën a xam rek quoi, waaw.
Waaw, bien sûr. Waaw, comme duñ ko mën def publiquement parce que lu privé la, mais témoignage yi ngay jot yëpp yaa ngi ma koy dëkk. Waaw, wax dëgg Yàlla, ay nit ñoo xam dañuy kontaan trop. Am ñoom sax dañuy ñëw si yow directement jël say garab def témoignage.
Rek,
Am ñoo xam ni vidéo yi lañ suivre, jël def li nga wax rek yaa yem ci.
waaw, jël garab, waaw, loolu sax bari na, am na ñu jël ñu bëri vidéo yi la ñuy suivre, def ay témoins, def li joxe liñ waxee ñu def ko, gis ay résultats.
Voilà.
Am ñoo xam Yàlla def na dañuy ñëw tamit gis ay résultats, mais ak lu ci mënti xam am rek ñu xam ne tamit résultat moom Yàllaa koy joxe.
Waaw.
Loolu tamit lu mat di bàyyi xel la.
Ak tam de kay insister ci nit ñi di suivre traitement ba mu jeex.
Traitement Sénégal mun
Waaw, parce que am na vraiment bu sama commentaire te bi après ma la jotee nee nga ma traitement yi la suivre normal ba mu jeex.
Waaw, Sénégal moom,
Naan garab benn yoon rek bëgg a wér ci saa si, ñëw naan non garab gi naan naa ko nii, fekk defoo traitement.
waaw, traitement, waaw.
Feebar bu la daal li mu ngi si yow par exemple nangami at, nga ñëw di jël garab, bëgg a jël garab gi tey wér fii ak 3 jours, loolu yàgg yàgg nañoo wax fii ni loolu mënut a nekk.
Waaw, waaw, yàgg nañ ko wax de, mais Sénégal Pape moom mënul traitement.
Voilà.
Sénégal moom vraiment da ngay wax naa ba sonn nag, mais nag mi ngi noonu, xam nga traitement toujours da ngay wax ay 6 mois, 3 mois, 4, mais am na loo xam ne benn garab gi sax du jeex, wala boog ñu jël ko naan la mi ngi noonu daal Yàlla.
Voilà. Traitement parce que du ay produits chimiques tamit, ay produits bio la, naturel, ay plante la.
Waaw, waaw, produit naturel la. Dafa am benn paa lu ma mës a wax, ñaari wax rek, benn bi fàtte naa ko parce que dafa am nu mu ko doon calculer ci ki feebar at ñaata temps la war a faju, ak ki feebar un mois ñaata temps la war a faju, ak ki feebar xam na, mais daal li ma ci jàpp nee na ku feebar at da ngaa war a feebar da ngaa ku feebar un an, feebar bi duré un an, nee na da ngaa war a traité wu ngir gu dund.
Voilà. Waaw, dëgg la.
Xaw loolu.
Xoolal loolu pour feebar bi wér ba pare, séquelles yi mu la bàyyil sa yaram mën a dañ. Ah, xoolal loolu.
Waaw, ne da ngaa war a di traité, continuer traité à vie presque.
Ah, macha Allah, xoolal loolu. Waaw, yombul pour wax rek ne yombul.
Mu waaw, mu ni ma mu ni feebar ni muy duggee noonu lay génnee, c'est-à-dire feebar par en général lu ci bëri ndànk-ndànk lay dugg ba dominer ba instant, waaw, buy génn tamit ndànk-ndànk.
Ndànk ndànk ba dominer, buy génn tamit ndànk-ndànk ba jeex. Ñu bari nag buñ naanee tane rek dañuy arrêté.
Mais ne waaw, wala ñu bëgg a naan rek mu génn wër.
C'est vrai.
Loolu mën na keroog am na ko ma woo, xam naa mi mooy suivre, ma joxoon ko benn recette mu def ko tey suba gi nii mu woo ma ni ma tanewul, ma ne ko loolu mënta nekk nag sëñ yàgg
Mënta ne vraiment, quand même, quand même, quand même. Fii luxu nekkul ay luxus nga fi wax tamit quoi, du ay produit miracle tamit.
démb ak tey Yàlla dox wax dëgg Yàlla, waaw, waaw,
Garab yi di sax ci réew mi, li ñuy faj moom ngay wax, mais ci kaw ku ko topp niñ koy waxee.
moom la ñuy wax rek.
Buñ la nee garab gi boo ko jëlee mën nga koo jël 2 semaines ngay soog gis résultat, nga jël ko 3 fan day mel ni naanoo dara.
Day mel naa waaw.
Am na garab yi boo ko jëlee ñett day mel na, wala ñun la da nga koy xooj nga dem baxal ko, wala ñun la da ngay baxal ndox mu tàng sotti ci nga dem yow baxal ko, mën nga koy naan doo gis résultat yi ñu la wax.
Nga dem waaw. Doo gis résultat, waaw, effectivement yu ay facteurs yu
Yooyu yëpp ay facteur la yoo xam ne tam di ci bàyyi xel. Xam naa ñu ciy wax nii rek heure bi ñu def vidéo di ci bàyyi loolu ñu xel ñuy suivre traitement day jël temps tuuti.
waaw, waaw.
Waaw, mënoo feebar feebar bu yàgg ñëw naan garab 3 fan mu wér. Yow sax war na laa jaaxal aussi si logique.
Vraiment.
Voilà, war na laa jaaxal. Kon loolu am na solo professeur.
Dama dama doon waxtaan ak maam Abdou, kii maam Alpha bu sëñ bu maam Abdou, muy expliquer ci benn tur Yàlla bu ñu doon waxtaanee.
Voilà. Waaw.
Muy wax ni maam Abdou daan na ko wax ni bëgg sa liir parental bu mu tax nga jox ko dogu yàpp.
Ah, c'est la vérité.
Comprendre?
C'est la vérité.
Bëgg sa liir bu mu tax nga jox ko dogu yàpp. Parce que bu koy lekk di fot.
Amoon na du ko dara.
Pour wal na ne àddina, waaw, àddina loo gis nag ndànk-ndànk la. Waaye bis bu tolloo ci lekk yàpp rek dina ko lekk.
Dana ko def.
Waaw. Donc bu defee nag comme traitement yi tamit noonu lay demee.
Dëgg la.
Ça veut dire ndànk-ndànk la. Ba ngay am résultat, mais doo ñëw rek tey rek bëgg a jël garab tey rek wér tey, mënta nekk.
Waaw, loolu nag précision bu am bu détaillé la, bu am solo la. Ñu bari loolu tam duñ ko xam. Dañuy mel ni man dañoo yàkkamti. Nit ñi dañoo te il faut ñuy am patience. Waaw, patience nag du xaar. Su ne ma koy wax, patience mooy muñ. Da ngay def dara nga mën a muñ. Muñ mooy lan? Maa ngi faju app bu ma wér baax na, naa wér rek.
Démb Pape doguma la, démb dafa am benn waay bu ma woo téléphone, dafa ma wax lu am solo. Dafa ma wax lu seede bu am solo.
Waaw.
Mu ni dafa amee, dafa naa est-ce que du hémorroïde la wax xaw ma. Mu ni waaye fu ne faju na fa mënta wér. Mais découragé wul.
Waaw.
Mun ma ñii 80 000, ñii 100 000, ñii 200 000, ne lu ne fajo na ko.
Waaw.
Mais nee na ma découragé wul. Ba léegi nee na ma tase na garab ku ko faj koo xamante ni wér na.
wér Xam nga, parce que xam na ni hémorroïde day fay wér. Moo dajeegul ak garab gu baax.
Waaw. Ma ne ko nag li nga wax ni jàngat la, parce que tey boo découragé woon ni ñëpp a yam rek toog doo wér, kon heure bi doo wér.
Effectivement.
Mais moom nee na xaalisam garaawul, nee na mun ma ku nekk lekk na sama xaalis nag, mais nag wér naa. Parce que mujj naa tase ku koy faj.
Bien sûr.
Te mag ñi loolu lañ daan wax, dañ daan wax ni ku romb nga ne du waaja, waaja dina la romb.
Dana la romb te doo ko Dina romb nga ne du waaja.
Te doo ko xam. Waaw. Léegi bu ko defee même ki ñëw man de mooy li may waxee mooy ku ñëw ci man fajuwul, wérul, na seeti keneen.
Waaw.
Bu demee ci kooku wérul, na seeti keneen, ainsi de suite, ainsi de suite. Yàlla dina ko Waaw kay.
bu la wéruma rek damay arrêté.
Waaw, Yàlla dina ko dimbali mu tase ka koy faj.
Dëgg la.
Waaw, parce que tamit yenn saa yi tamit Yàlla def juboo ci nit ñi.
Waaw, loolu tam day am.
Day am.
Hôpital la ngi ni ñaar nit fay dem duñu wér.
Waaw.
Mais doo gis kenn dem fa di kaas lu tax ma ñëw fi fay pare wéruma.
Waaw Vraiment, waaw.
Parce que ñoom li ñu war a def, lii daan faj feebar defal nañ la ko.
Defal nañ la ko.
Su wérul tamit après ñu xoolaat beneen solution.
Non, ñun lañ yab rek, mais damay faral di wax ne
Loolu booy faj faju tradition ni di gàncax yi ñu da par la force damay wér, te wér gi Yàlla ko yor tamit.
Damay faral di wax ne ñun lañ yab rek tradipraticien, mais hôpital morgue lay njëkk a tabax.
Waaw, c'est vrai.
Waaw, ñaataa fa yóbbu seen malade.
Waaw.
Génnee néew.
Bari na.
Kenn mënu ko Te bu doon tradipraticien yi boo ko defee benn yoon, ñaari yoon ci rajo yi wala ñu tëj la ci kaso yi nga Loolu la.
Bari na trop. dañ leen problème. Dañ leen di problème.
Waaw.
Bari na si réew mi loo xam ne ay nit dañ koy def parce que dafa mel ni dañ ko légaliser tere ko ñeneen. Bari na de.
Waaw, mu ngi noonu,
Bari na, bari na, bien sûr. Bari na, Mi ngi nii nit bu sàccee ay milliards.
Yàlla baax. Waaw.
Dañuy xool naan non, est-ce que sàcc na ko, sàcc ko, ñu ne nañuy ubbi enquête, nañuy jël temps.
Waaw.
Enquête ba xam dakaa sàcc. Bu ñu nee ba trouvé dakaa sàcc, ñu jàpp ko, bu ñu ko yóbboo 100 mètres, dañ koy utal néegu boppam, mu am télé, am lal bu confortable, am ventilateur.
Parce que sàcc bu mag la.
Parce que ay milliards Ñi sàcc ay gaz ak ay portable ak yooyu, ñu boole ay 30, 40, 50 personnes ci benn néeg.
ay milliards.
Nga xam ni néeg ba moom salaire nit bi génn si nit ñi rek mooy nekk chauffage néeg.
Feebar na leen.
Voilà.
Ba pare fàtte sa dossier ba moytuwul.
Waaw, bu ñu ñëwee ñu leen di renvoyer, ñu renvoyer na. Am na koo xam ni keroog mi ngi wax ci YouTube bi, mi ngi dëkk Thiès. Benn waaye tuumaal ko xaalis bu ñu da ko doon jaay, mu tuumaal ko xaalis. Ñu jàpp ko. Xam nga ñooñu dañoo war a xool ba bon sàccul, ñu àtte ko mu jeex. Ñu koy renvoyer ba mu def ci kaso bi 2 ans. Nga xam ni il a fallu sëñ Mountakha moo intervenir pour ñu soog ko bàyyi. Mi ngi boo duggee Dakar Buzz gis ko foofu.
Parce que
Voilà, kon professeur xam naa.
Waaw, sëñ Pape, ñu tàggatoo rek. Man daa xam naa su ma nekkoon ministre de la justice wala ma nekk président de la République, tëj moom dama koy bàyyi sax. Tëj, gis nga, tëj dañ ko war a dépasser.
Waaw.
C'est-à-dire un jeune bu am 20 ans, 30 ans, nga tëj ko 5 ans, 10 ans, am na loo ko yàqal de.
Mu tëdd.
Mais mu tëdd ko, mais am na loo yàqal réew mi.
Amul werante.
C'est-à-dire waroon nañoo wut yeneen punition.
Àllukaay.
Waaw, waroon na wut yeneen punition yu bokkut ak yooyu. C'est-à-dire punition day am, waxuma bu kenn am def punition, punition day am. Mais na bañ a nekk kaso.
Waaw.
Te bari na nit tey koo xam ne da daan dégg kaso, mosu fa dem. Ñu tëj ko fa, mu génn nekk gën a bandi.
Waaw, fii c'est que lépp dañuy defeere.
Waaw.
Fii lu nit ki ñëw tribunal rek ñu defeere. Xaalis daal mooy nekk, mooy ñëw ñu jël jàpp nit ki indi tribunal, ki mu ameel ñëw négocier, ñu fay wala mu avance, ñu bàyyi ko. Mais si des directement rek dama toogi xaar.
Waaw.
Voilà, te loolu moom vraiment baaxul quoi. Voilà, loolu la ñuy def, dañuy defeere rek, te loolu moom taxul mu am njëriñ noonu. Parce que li nga wax nii, Nit bu reyee te dañ mun nañ koo àtte rey ko, parce que bu reyee te tey ko bokk sax, parce que nit ñi dañ naan rek ku rey nit dañ laa war a rey, te loolu la am sew-sew. Ku rey nit te tey ko, te ay mbokkam baaluñu la, dañ laa war a rey.
waaw. War a rey.
Parce que àtte bi daa àtte bu compliqué la, mais dañ koy rëdd ni naan ku rey nit dañ ko war a rey.
Rey, effectivement.
Àtte ku rey nit ñu rey ko. Non, non, du Yàlla waxul loolu. Ku rey nit te tey ko, te ay famille yëpp dajaloowuñ baal la. Bu famille baalee, am na loo war a joxe lu war a remplacer loolu, mais kenn waratu la rey. Waaw, du ku rey nit rek dañ ko war a rey automatiquement, voilà. Bu dul cas yooyu, li si des comme jeunes yi ñuy jàpp yi wax ni ñoo ko sàcc, xam dañ ko war a jàpp bien sûr, comme dagguñu loxo war nañ ko tëj. Léegi war nañoo mën a am benn genre comme prison lañ koy tudde, mais ngan di tool àllu kañ yoo xam ne ñooñu war a tëdd 3 mois, 6 mois, un an.
Un an.
Lañ fay yóbbu ñuy bay.
Ñuy bay.
Lañ fay bay, ñu koy génne di ko dem comme di ko jaay. Xaalis bi ñu leen koy dencal ci ay compte.
Waaw, suñ génnee.
Boo fa def 5 ans, 2 ans nangam, boo génnee yor sa benn 1 million 500 sa nangam, dootoo këf téléphone.
Waaw.
Waaw, kon professeur.
Dégg naa Pape, xam naa vidéo bi dina gudd parce que lépp jàngale la. Dégg naa sëñ Fallou dafa amoon benn waay bu ñëwoon ni ko sëñ ba de kër gi dara nekku fa, maanaam dépense daal amu fa. Mu sëñ Fallou ku déggoon jamono la.
Macha Allah kay.
Sëñ Fallou ni ko demal garolil ma mat. Waa ji gori mat indi, mu ni ko tegal fee. Mu teg, mu bàyyi bu subaa mu ni ko demal goroli ma mat. Waa ji dem gori indi, mu ni ko tegal, mu teg. Mu téye fa waa ji ay weer wala ay yàgg na fa daal maanaam. Ba waa ji taxan fa lu bëree bëri. Sëñ Fallou xëy jaay lépp, jox ko xaalis bi. Waa ji naan ko Mbàkke lii bëri na di, mu ne ko yaa ko liggéey de.
Ah, xoolal loolu.
Ko yaa ko liggéey de. Mu ne ko ah Mbàkke Ma mu ne ko yoon waa ngi nii, mi ngi nii rek affaire gis nga.
jàngale. Ndeysaan.
Moom mi ngi noonu.
Mais xel moomu nekkuloon si.
Waaw, mi ngi noonu.
Tàllal loxo la Ñu wan Ndekete yow yaa ngi toog ci miinu jama.
la yooyu gisoon. Yoon waa ngi. Waaw, sëñ Fall ni ko yoon waa ngoog de, mi ngi noonu rek.
Ndeysaan, macha Allah.
Ah, xaalis bi daa bëri de, sëñ bi ni ko yaa ko liggéey de, man mayuma la ko, mi ngi nii, matt maa nekk nii.
Loolu j'espère que ñi dégg yëpp dañ ko Jàngale bu rëy la, macha Allah.
Waaw, mi ngi noonu. Mi ngi noonu. Donc Jërëjëf Pape.
am na solo. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp.
Amin, amin, amin.
Professeur, ñu ngi lay remercier.
Ñu ngi sant bu baax.
Waaw, di jox rendez-vous ñuy seetaan.
Amin.
Ba semaine prochaine.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.